Amul kenn koo xamante ne nangul nañ ko ko. Ab arrêté la bu préfet bu diwaanu Ndar génnee. Dinañ ci ànd ak Ousseynou Diop. Ci jamono jooju moom, ca diwaanu Kaffrine nag, ña ngay yuuxu askan wa nga xamante ne nii ñoom ñooy yeewoo fa ñu naan nag coon ma nga ca commune bu Ñibi. Nee nañ nag ñàkk nañu ndox lool. Askan woowee bu ñu ko bëggee jot sax 10 kilomètre la ñuy dox. Kon nag Flex Eau na ca wax na mu gën a gaawee, lu ko mooy nag daanu yëngu-yëngal ba ñëpp dégg leen. Beneen ponk ci biir xibaar yi, quai de pêche bu Potou moom mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu méttee métti, te mooy xool koppar yi ñu ci dugal nag daanaka koppar yu tëre la, ëpp na 300 million di dem. Waaye ba ñu ko tabaxee ba tey ci atum 2017, mënees naa wax ni njariñ la bariwul. Jumtukaay googee moom daa mel ni dana fa tegg rek, ndax ña fa nekk ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe. Amul fenn foo xamante ne sax mën nañu faa denc jën, baa bu ñu bëggee génnee seen jën tamit yóbbu ko ci beneenub diiwaan, faawu ñu ami tolof tolof ndax taliya baaxul. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko waxee woon ci ponk yi, jàngoroy mbas mi nag lu toll ci 17 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. 288 la ñu wàññi tey ci 3000 test yu ñu def yu teg 674. Tey mënees naa wax ni téeméer boo jël, taux de positivité bi 7 laak lu topp. Wàllante googu ñu xamul nag, tey am nañu ci 250, 105 wala boog 405 ci patient. Xool nañu leen ba ñu ne wér nañ, ñu war a dellu nag ci seeni mbokk. Cas grave yi nag fi mu ne ñu ngi ci 59 yoo xamante ne nii ña nga Sowétas. Sénégal nag, ba mbas mi duggee ba tey ci réew mi, li ñu wàññi ci cas toll na ci 70 000 yu teg 413. Ci lim googe nag, jàpp leen ni kon 10 549 wér nañu. Ñi faatu nag toll nañu ci 1587. Ni ñu ko waxee woon ba tey ci ponk yi nag, préfet bu diwaanu Ndar moom jël na dogal rek ren ji ci hydrobase baak fa ñu naan Salsal, mayuñu kenn nag mu ñëw foofe naan ma ngay sangu. Li ko waral xam nañu ko, mooy mbas mi. Ab arrêté la bu ñu génnee. At mu ne nag gis nañu ne lu ëpp junni junni ci doomu aadama daanu bawoo fu ne ci réew mi ngir mën faa yegg rek. Ousseynou Diop ca diwaanu Ndar, mu ànd ceeg Habib Seck.
Feetu 15 août at bu jot ci diwaanu Ndar Géej, ay junni junni doomu aadama ñoo ko daan amal ci place yi di hydrobase ak Salsal. Waaye nag ren jilee li nga xamante ni nemmeeku nañ ko mooy loolee du am. La ko njëkk a waral bokk na ci feebaru coronavirus bi. Moo tax nag kilifa yi nekk ci diwaanu Ndar Géej daal di jël ndogal. Préfet bu département bu Saint-Louis daal di xaatim benn arrêté. Nee na nag lu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy Salsal ak hydrobase, dañu daal di tere képp koo xamante ni da nga fay ñëw di fa sangoo wala bokk ngay daal di dajaloo. Loolu nag ci kàddu yi nga xamante ni daal na koy yëkkati, bokk na ci lu tax ñu jël ko mooy fexe feebaru coronavirus bi na nga xamante ni noonu lay demee ci askan wi ñu mën ko arrêté, ndaxte jàpp na ni itam rassemblement yi bu fekkee ne am na, feebar bi dina.
Ñu koy jaajëfal Ousseynou Diop. Ñu wax ci Assomption bi nga xamante ne nag kon ñu ngi koy waaj a xam ngeen ni màggal ëllëg nag la ci dibeer ji ca Mbuur. Moom jël nañu fa ay matuwaay, muy rek communauté catholique bi dafa taxaw rek ngir dimbali ñi nga xamante ne nag seen loxo kon jotul seenub gannaaw. Ndimbal loole nag daanaka ba nu ko xayma 20 million la ci suñuy koppar. Ñu fas yéene ko dimbali njaboot ga. Dañu fay fekk ji Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ci caméra bi.
Ci jamonoy mbas mi, ñu bari ñàkk nañu seeni liggéey. Li ni mel a tax sax kilifa yi ngir ñu mën a fete bu baax feetu catholique yi, ñu taxawu leen ci wàllum dund.
Tabaski passé, ku nekk xool na ne responsable département bi dajal nañu soble bu bari ak pomme de terre jox ko musulman yi. Donc c'est tout à fait normal bu Assomption ñëwee ñu defaat li ni mel jëmale ko ci chrétien yi, ndax ñun kat bu ñuy votel wala bu ñuy jàppale xàmmee wuñu carte musulman ak carte chrétien. Donc bu ñu demee bi ñuy jàppale tamit, buñ ci xàmmee communauté bële ak bee bépp bu ci xewale rek, nañ jël suñu doole defal leen, parce que xeetu yëpp benn la, askan wi yëpp benn la.
Mu doon mbir mi nga xam ne chrétiens yi rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Xam nañu ne léegi ci nawet bi xëy na njaboot yi sonn nañ, te puis itam liggéey bi demeetul noonu, te ndimbal bu mel nii bu ñëwee dafa bëgg suqali xëy na kóllëre bu nekk diggante njaboot yi, ndax itam Baneex bi war a am ci fête bi, ñëpp dund ko ci jàmm.
Assomption nag, suba dimanche lañ koy amal ci biir église yi, ñu fas yéene respecter distanciation sociale yi.
Ñu jubbanti kilifay gox ba nag bu Mbuur, kon ñoom ñoo génnee 20 million ci suñuy koppar rek ngir jàppale ko ñi seen loxo jotul seen gannaaw ci jamono ji nga xamante ne nag ñi ngi waajal Assomption ni ñu ko waxee. Kon communauté catholique ba nekk ca Mbuur ñooy rafetlu taxawaay boobee. Kaffrine moom, lu ëpp 2000 ci doomu aadama la ñu ne nag amuñu ndox fa ñu naan Coon. Coon nag ma nga ca commune bu Ñibbi. Askan wa nag nee nañ ngir ñu jote rek ci ndox mu sell faaw ñu dox 10 kilomètre, te kenn nag tegu leen ko, nee nañ ku dul Flex Eau ma fa nekk nag. Ñu jàpp ni liggéeyam daal nam ko war a defee dafa des lool, ba tax na ña ngay dànkaafu ci kër googee na jubbantiwaat na mu gën a gaawee. Leeraleeg Omar Ndiaye, Boubacar Fall bopp.
7 fan jàpp 8 fan, ñoom wàccoon di ab dëkk bu bokk ci commune bu Ñibbi, nee nañu seen forage bi lañ tëj ràpp, ba tax ñu tuumaranke ndox. Jamono ji nag ñu joxoñ ci baaraam waa Flex Eau.
Sonn nan bu lool nag, coono bi nag barke Serigne Touba mun xam nañ fi mu tàmbali waaye xamul fu mu yem. Sonn nañu lool, sunu gune yi naanatunu, rëggootunu, defatunu lenn. Ku fi nekk ku nekk yaa ngi ci coono, mag ñi rëggootunu, gune yi rëggootunu. Xanaa ngeen di tere corona te ñun sunu gune yi dañuy wol seeni loxo rek di lekk ndax amul luñ leen raxase. Nañu nu dimbali ci sunu forage.
Li fi yeewoo ëpp na 2000 nit, ñu xañ leen am ndox depuis jeudi ba léegi kenn amul ndox. Jumaada it ci la bokk, Coon Pël ci la bokk. Ñetti village la yoo xam ne ñooy fonctionné ci forage bi, ñu ñëw coupé forage bi dem seen yoon.
Ñoom nag nee nañu forage bi le taawu Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko fa defoon, ëpp na 50 at, te boobu ba léegi de amuñ ci benn jafe-jafe.
Bañ ko fi bënn mat na 50 at ak léegi, kenn mus sa dégg ni paan na, kenn mus sa dégg ni dara xew na ci. Lu fi xewet noo ko lijjanti ci sunu biir, kenn du ko yëg. Kon nañ ñu bàyyeeg sunu forage bi ndax bañ ñu koy bënnal daa neex lool. Tubaab ñëw fi, naar ñëw fi, dara ñëw fi lu wees.
Sëñ Dan Xariloo moo ko moom tey, moo ko moom ëllëg. Képp koo xam ne si da ko bëgg a nangu da nga sonn, ndax nun jaral nanu daw ba dee.
Ba tax na jamono ji ñu ngi dànkaafu nguur gi mu sekki pexe.
Nit dañuy jaay doole, ñoom ñoo ñëw dagg ñaari tuyau yëpp. Bi jëm Jumaada, dëkk sëñ Abdou Aziz, dagg nañ ko. Bi jëm Coon ci quartier bi Serigne Mahamadan dëkk, dagg nañ ko. Yàqal nañ ñu suñu liggéey. Bu fekkee ni Macky Sall moo leen ko sant it, li mu leen sant baaxul. Élection locale yii di ñëwee na leen bir ni ñaari dëkk yi nañ ko moytu, muy Jumaada ak Coon.
Dëkk bi di Coon nag joxe nañ àpp ne fii ak 2 fan buñ dellu si waatu ndox mi daañu seqi beneen jéego.
Abdoul Aziz Diagne moom nag moo jiite Flex Eau foofe. Omar Ndiaye jéem ngaa jokkoo ak moom nag ci mbir mi. Moom la mu xamle rek mooy li des daal seen digg ak askan wi la faaw nag tëralin yu yees yu ñu tëral, askan wi nangu caa tënku. Naam sax am na ñenn ñoo xamante ne nangu nañu ko, waaye ba nëg ni nag des na ñenn ci askan wi. Kon loolee bis bu nu ko matale rek, jàppees na ni jafe-jafe yooyu ci wàlluk ndox nag dana daal di jeex. Lu ni mel it la ñu nemmeeku fa ñu naan Mbul Sukka. Mbul Sukka nag ab dëkkub diine la, dëkkub cosaan la, ma nga ca Patar ca Siin. At mu ne ñu amal fa nag ay gàmmu, waaye dañuy jànkonte lay jafe-jafe yu metti ndax forage ba fa nekk, nee nañ 2006 ba nëgë ni forage ba ma nga ne furaas wow koŋ la def, askan wa mënuñaa jote ci ndox, ba tax na ñoom it ña ngay sàkku ndimbal na mu gën a gaawe. Aminata Goudiaby moo ñu doxantul boof ba foofee ca Mbul Sukka.
Ci naaj bu tàng, Mamadou Diouf doon ko sawar di ñu gunge ñu dem ci bërëb ba nga xam ni moom la forage Mbul Suka bi nekk. Forage bi nag nga xam ni moo doon joxum ndox lu toll ci 8 village ak itam ay amoo, dafa pan boobaak léegi ëpp 15 at. Dëkk bi nag ngir nga am fi ndox, coono bu metti ngay daj.
Forage bi mu ngi panne en 2006. Panne bi jafe-jafe bu tar la ñu indi, ndaxte pour nga am ndox problème lay nekk. Dañoo son, fos yi son, nit ñi son, jur yi yëpp a son. Forage Sorox bi ñu branché suñ tuyau yi mënuñoo jox ndox comme niñ ko buggee. Da ngay def un mois mbaa lu ëpp un mois doo gis ndox.
Fi mu nekk nii amuñu lu ñu liggéeyee. En tant que jigéen ñoo ngi sonn ci ndox boobu ba tey forage bi doxatul, jafe-jafe ndox am nañ ko.
Situation bu ni mel, ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci dëkk ba daf leen a metti. Sëriñu dëkk ba daanaka bunt bu ne fëgg na ko, waaye boobu ba tey amuñu ci benn solution.
Am nañu fii wër ci suuru tabaski dañuy jël saret rooti. Am na ñoo xam ne julliwuñu tabaski ndax dem root. Te biñ ciy wax yàgg na, fu nekk dugg nañ ci.
Mbul Sukka ab dëkku diine la te itam ab dëkku cosaan la bu ñu sukkandikoo ci histoire am. Chaque année nag am na événement bu mag bu ñu fay organiser, waaye bu ba léegi courant amu fa.
Nga 2008 ak fi ñu nekk day mot 17 at. 2018 indi nañu sax ay poto joor ni waa Mbula ko moom. Ne ñu balaa 2019 moom Courant bi day takk. Léegi poto boo leen rombee la fa nekkoon nekkatu fa. Bu jeexul it am na lu ñu ca jël te jëluñu ko ñun. Lan moo tax am na benn dëkk woo xam ne am na courant motul 1 kilomètre wala motul 1 kilomètre wu tegu dara? Que boo xoolee tey li ñuy soxla ci wàllu courant dafa bari. Mooy xuloowuñu, xeexuñu, waaye dañu bëgg ngir Yàlla président déggal ñu boppam te faj suñu soxla wi.
Courant amu fi te dañuy abriter cérémonie di accueillir gamo boo xam ne télé yëpp a koy teg, Sénégal yëpp a ko xam, mu te am courant, loolu du yoon.
Ci jamonoy nawet gi ñu nekk nag, dugg Mbulsuka wala nga génn fa lu jafe la, ndaxte dafa enclavé te itam ay bërëbu fajukaay manqué na fa loolu.
Aminata Goudiaby, ñu lay jaajëfal. Fële moom ca quai de pêche bu nekk ca Potou, 2017 la ñu ko daloo, waaye quai de pêche boobu noonu ngeen koy gisee nag dafa mel ni kon tabax ba rek a fa ne, waaye ay jafe-jafe kese la làmbool. Nappkat yi fa féetee ak ñay daan seen doole foofee, ñoom ñoo ko xamle. Amul benn complexe boo xamante ne mën nañu faa denc jën. Bu ñu bëggee génnee seen i jën sax yóbbu ko ci yeneen diiwaan ba feneen, dañuy ami jafe-jafe ndax tali ya baaxul. Loole yépp nag yeggee nañu ko njiital ANEAS ba fa ñëwoon doon fa amalu nemmeeku, Thierno Fall.
Quai de pêche bu Potou ba ko njiitu réew mi inauguré léegi jege na 5 at, waaye jumtuwaay bi ba léegi amagul rendement yiñ ci doon séentu ndax ay jafe-jafe.
Quai de pêche ko wax nga ne ndox, parce que jën yi fiy gën jën la yoo xam ne dafa war a dem fu nekk, donc ñu war leen raxas, hygiène bi ci war mën ci am, mais quai de pêche bi amul ndox. Te usine glace bi bokkoon na ci li nga xam ne président de la République waxoon na nañ ko fi def, mais boobu ba léegi France xëddeem gisatuñ ci dara.
Complexe frigorifique bi fi nguur gi dige woon ba léegi taxawagul, waaye jafe-jafe bi nga xamee ni moo gën a yitteel pêcheurs yi mooy ñàkku yoon.
Dafa am loo xamante ne bi mu ñëwee di inauguré quai de pêche bi, daf ko waxoon ci làmmiñu boppam, ñu ko koy rappelé waat, parce que li mu njëkk a wax keroog mooy li mu njëkk a wax ministère de la pêche, monsieur Omar Gueye, mooy nan ngeen di defaree quai de pêche bu mel nii ba pare 3 kilomètres yi ngeen bàyyi ko fii. Te dëkk ak lépp loo fa mën a def te yoon bi baaxul, jàppal ne defoo fa dara, parce que mu ngi mel ne tubéy bu amul geeñoo rek, da lay sonal rek. Donc loolu nekk na loo xam ne suñu jafe-jafe la, te président de la République daf ko doon wax, ministre de la pêche muy Omar Gueye da ko doon wax.
Jafe-jafe yu ni mel waa Potou yàgg nañ koo jooy, waaye yeesal nañ ko ci kanamu njiital fédération ANAES bi nga xamee ni daf leen a seet si woon.
Ci wàllu quai de pêche bi moom, jafe-jafe bi ñu gën a soulever mooy wàllu tali bi ak usine glace bi. Loolu état dañuy taxaw. Kon nañ comprendre xam ne président li muy def baax na, mais na yokk jéego yi. Wàllu tali, xool élevage bi nan la def ba élaborer ko fii Potou, wàllu courant bi ak ndox, unité de transformation, loolu moom jàpp naa ni président dina ko jël incha Allah, te daan ci taxaw ci na mu gën a gaawee.
Njiital Association nationale des éleveurs agriculteurs du Sénégal ñëwoon fii ci commune bu Léona ngir nag nemmeeku si jafe-jafe yi nga xamee ni si ñii di baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi ñi ngi koy dund ci diwaan gi.
Gannaaw Léona, nu yegg ba diwaanu Sédhiou ak dëkk ba ñu naan Soliko. Soliko googu it ñi ñuy xamal ni askan wa fay yeewoo ñoom it ña ngay jànkonte lay jafe-jafe yu metti. Fëgg nañu seen gémmiñ nag di yëglu kilifa yi nañu leen dimbali bu baax a baax, ndax lu soxal wàllu ko engrais sax nee nañ dañu ci am ay jafe-jafe. Tey bu ñu ko bëggee génnee yóbbu feneen it daanaka du mën a ne, ndax taliya baaxul. Yemul ca taliya, courant ña ngi koy jooy ak ndox foofee ca Soliko. Bakary Konté.
Yoon bu nekk diggante Soliko ak Santandian dafa yàqu loolu. Population bi nag di ko ñaawlu, rawatina ci nawet bi, dema ak dikk lu métti la, ndaxte ñoom sax pour ñuy daal di évacuer seen produit agricole lu jafale si ñoom. Ñu amul tamit électricité tax na ba sàccum jur bi am doole loolu fii ci gox bi.
Jënd nañu solaire ba dugg fenn, ay batterie nga xam ne boo ko jëndee fi 15 jours rek mu yàqu tëj. La mooy suñu yéetee am suñu courant bi dugg si dëkk bi. Yoon bi daal dañuy sonal lool, dañuy defar ba sonn, dañuy takk suñuy saret dem defar yoon bi, du mën a nekk. Mais bu ñu lu ñu am si àll bi, bu ñu ko bëggee génne du ñu ko mën a génne, ndax tey yàqum kii bi, yoon bi day am ay kammu daal, oto bi du mën a duggee lu mu waree, surtout ba tawee fii, bu demee ba ut oto du mën a dugg.
Soliko amul poste santé ba tax na ay charrette ak moto Jakarta ñooy jouer rôle ambulance fii ci diwaan bi.
Am fi ëmb laa ko ay digg 1 heure du matin, loolu da ngay ut Jakarta wala fas ay takk fas yi saret fas dem ba Tanaf, loolu dafa métti. Mais bu ñu amee case de santé fii, ba ngay am si ay kii per yi ngay naan foofu ak sa maladie bi calmé, loolu moo ñu gën a nag, loolu gën a sonal nag.
Amuñu forage fii ci diwaan bi ba tax na population yépp ñoom ci teen bi la ñuy rootee.
Di da ngay jógee fii ay kilomètres, ay 5 kii boo ma gis kilomètre nii nga dem duy foofu ndox, loolu ay beneen coono la. Jigéen yaa ngi nii bëgg ndox lool, Amuñu feex ba am lu ñuy amee ndox. Forage yi ñëw na Kanjeenu fii. Ne yéene woon nañu pour gars yi dugal tuyau yi ba ñu egg si Soliko fii, mënuñ feex ba am loolu tamit.
École élémentaire bu nekk fii ci Soliko ay abri provisoire la, salle de classe yoo xamante ne depuis 2016 ba léegi ñu ngi koy tabax, ba léegi parewul.
Wàllu école bi daal fii di départ nañu ko depuis 2016, mais dañ koy départ bi pare, léeg-léeg dañ koy jàpp liggéey bi pare, liggéey bi dem ba weer ni taxaw. Moom ma xaw ma la mooy problème bi nag, mënul jeex.
Population Soliko nekk fii ci commune bu Bagnères ci département bu Goudomp di ne ñoom nag bu fekkee autorité compétente yi jóguñu daal di saafara seeni jafe-jafe, dinañ wàcc ci mbedd yi wane seen nakar.
Ñu wax ci wàllug politique, Pastef nag mi ngi yaatal ndax bari na lool ay mbootaay ak i parti nag yu ko fekki si. Loole nag ñu jàpp ni dafa gën a dooleel parti bi di Pastef. Démb nag la ñu doon amal xew-xew boobu. Ousmane Sonko nag di rafetlu lu ni mel bu baax a baax. Tey wax nañ nag ne partem daal fi mu ne nii yaatal na, ubbi na, tàllal na ay loxoom ngir képp ko bëgg a ñëw. Ñu teewlu ko moom njiital Pastef Ousmane Sonko ci micro Ibrahima Kane.
Ay kuréel yu bëri bëree gannaaw bu ñu àndeek ñoom ci depuis présidentielle ba léegi, ñenn ñi depuis législative, di dem ba gis ni ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk, war nañoo mën a ànd. Donc sant si Yàlla parce que du lu yomb. Di dellu sant Yàlla nag lu ñu may it ñu am ci biir ay parti yoo xam ne du rek RND. Ñi fi nekk ñëpp mën nañu wax ne RND peut-être dafa am spécificité, mooy ñëpp xam nañ ni lu ci professeur Cheikh Anta Diop la soxe ko. Kon ñuy sant Yàlla rek ndax Cheikh Anta Diop dañ ko liir, liiraat ko, liiraat ko, xam li mu tekki ci Afrique, ci li ñuy wax dignité de l'homme noir, mooy fexe ba siggilaat nit ku ñuul. Te loolu bokk suñuy combat, mooy nu ñuy def ba moomaat suñu bopp. Kon dellu sant Yàlla rek bi ñu ci amee loolu. Bokk nañ ci ñi mujjee ñëw ci géewu politique bi. Buñ ci Yàlla mayee lii mu ñu may, dañ ko ciy sant, waaye di gën a ubbeeku rek, di wax Sénégalais yi ni parti bi parti ñëpp la. Suñu sañoon 17 millions de Sénégalais bokk ci Pastef, parce que loolu mooy objectif bi, mooy am doole gu la mën a jox réew, mais boo ko yoree nga am doole goo doxalee réew moom ba nit ñi am ci liñ ci bëgg ci.
Ñu delluwaatu ci certificat de résidence yi nga xamante ne nag yu bari, gox yu bari ci fi mu ne Sénégal nag dañoo am ay jafe-jafe ngir joxe ko mbaa boog ngir askan wi mën caa jot. Loolee mooy seetlu gi, kan moo war a joxe yooyu certificat de résidence ak it yan anam la ñu ko war a jotee. Moo waral suñuy ndaw nag doxantu ba fële ca mairie bu Gueule Tapée Fass Colobane. Kañu fa fekk nag xamal na leen lu leer, muy officier d'état civil ba. Nee na nag loolee ngir ñi jote ci faaw rek nga am certificat de domicile boo xamante ni nag ci sa gox nga koy jëlee, waaye facture courant bi ñu daan faral di indi mbaa boog ñu koy dégg wala boog facture ndox mënta tax nag nga jot rek certificat de résidence. Alassane Ba.
Tooguluñ fi benn parti, ñun suñu bopp moo ñu gënal koo gis, parce que officier d'état civil boo gis benn tànk mu ngi ci biir, benn tànk mu ngi ci biti.
Ab précision bu mu bëggoon def moom mi nga xamante ni moom mooy joxe lépp luy certificat de résidence, waaye nag balaa mu koy joxe faaw nga andi li war a tax mu jox la ko.
Ñun ci code de la famille rek la ñuy tënku, waaw, mënoo jalgati, waaw, parce que ici vous savez que les juges yi dañuy jaar fii, waaw, di contrôler registre yeeg seen liggéey yi. Donc boo indee certificat de domicile nag, ñu ne la indi sa carte d'identité. Soo indee sa carte d'identité, ñu gis ne que yaa ngi dëkk Gueule Tapée Fass wala Colobane, amul problème, dañ lay jox. Su fekkee ne nag yow dëkkuloo fi, dañ lay laaj yow looy dayee kii bi carte d'identité résidence bi, nga wax ne que lii laa jël, ñu ne la yow étudiant nga wala doo étudiant.
Li ni mel ab enquête bu ndaw la bi nga xam ne dana ko def ngir fexe ba gën a protéger boppam ci lépp li nga xamante ni coow la. Bañ fa jógee fekk nañu maire bi ci këram, moom Ousmane Ndoye dalal xel yi ci lépp li nga xamante ni jëm na ci joxe certificat résidence yi.
Nañu yar nit ñi, ku nekk xam li nga war a def ko di koy def. Officier d'état civil bi bu fekkee ne yaru na, xam ne li mu war a def, kenn mënu ko contraindre mu def lu mu warul def. Maire bi nga xamee ne moom mooy patron officier bi, parce que moom moo jël pouvoir am jox ko officier bi, su xamee cëram, yëf yi dafa war a yomb. En tout cas moi, en ce qui me concerne, dans ma commune là, vous allez à la mairie, vous demandez un certificat, on vous donnera votre certificat si vous êtes en règle. Il y a aucune espèce de problème, la signature est entre les mains. Moi je leur ai donné, du ma ko fekkee sax. Donc moom bu coow doon am it doo ma ci dégg, parce que c'est pas mon style et te du ma d'accord ma loolu. Ñun ñëpp ñoo bokk yem, li nga moom Boo ñëwee di ko laaj, dañ la ko war a jox. C'est comme ça que je vois les choses. Maintenant, semble-t-il, am na ci commune yu am ay coow. Man xamuma, bokkuma, yëguma, sama bos laa xam, mais sama bos moom, je vous autorise à y aller. Boo leen fa fekkee coow, ngeen wax ma ko, mais coow du fa am.
Boo indee facture courant kase, man du ma la defal certificat de résidence. Waaw, man il faut que nga jox ma domicile.
Joxe gi ñuy joxe certificat de résidence yi mu ngi wéy di jur coow ci ay localités yu bëri. Fii nag ci Fass Gueule Tapée Colobane, maire bi ak ki nga xamante ni moom mooy officier état civil bi nee nañu ñu ngi fexe ba def lépp ngir méngoog li nga xam ne moom la yoon wax.
Alassane Ba, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Burkina Faso nag sargal na président bu conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, Youssou Ndour. Ab raaya nag bu nu ko jagleel rek, raaya boobu ñu duppee prix Galian, ñu koy amal nag at mu ne ca Burkina Faso ngir sargal rek taskatu xabaar yu ñu gën a ràññee. Moom nag Youssou Ndour ni ñu ngi ko jox rek ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci wàllug média. Loole nag mi ngi ko jotee rek ci loxoy ndaw li toogal Burkina Faso fii ci Sénégal, Aminata Mbaxe Sow Mardien.
Ab njukkal la bu mu jotee ci loxoy ambassadeur Burkina fii ci Sénégal. Lii nag ñu koy màggale Youssou Ndour ngir liggéey bu am solo bu mu def ci wàllu média fii ci Sénégal.
Donc ce prix, c'est pour
Raaya gi dañ ko jagleel ngir liggéey bu mucc ayib, rawatina investissement yi muy def mu jëm ci wàllu média. Média, ñëpp xam nañ solo si mu am, rawatina ci suñu réew yi nga xam day am ay jafe-jafe. Askan bi nag faaw ñu soxla kon ay xibaar yu wër. Naka noonu itam média dina def sensibilisation, yar itam. Loolu yëpp nag Youssou Ndour di def fii nii kon ci Sénégal, ca Burkina Faso dañ ko rafetlu bu baax a baax, ba looloo waral ñu décider ren ne dinañ ko jox raaya gi.
Le travail qu'il abat quotidiennement avec ses collaborateurs a produit un effet qui a retenu l'attention du monde de la presse du Burkina Faso.
Kii jiite délégation bi di ambassadeur Burkina fii ci Sénégal ni seen dëkk dañu bëgg a jël taxawaay bu bees ci wàllu média, te exemple Youssou Ndour di fondateur groupe Futurs Médias la ñu bëgg a jël.
Et aujourd'hui, la vision du Burkina Faso au niveau du ministère de la Communication.
Gis-gisu Burkina, rawatina ministère de la Communication, mooy faaw ñu am nag ñoo xamante ne dinañu dooleel lii di média, ndaxte état mënul def lépp. Il faut que mu am ay privé, maanaam comme Youssou Ndour ni mu ko defee. Loolu daal la ñu nekk di xalaat fële ca Burkina ngir mën a jëmmal, gën a dooleel média yi. Média yi nag, buñ ko waxee, moo xam ci wàllu presse écrite la, wàllu télévision wala sax presse en ligne ak yooyu lépp, ñu inspiré wu daal ci exemple bi ba mën koo taxawal.
En ligne, et cetera, et cetera. Il y a beaucoup de compartiments qui ont besoin d'avoir l'expérience donc qui est implémentée ici.
Kii ñu jagleel prix bi di PCA groupe Futurs Médias ni liggéey bi yépp ak prix d'honneur bi mu ngi koy delloo ñii di liggéeykat yi nga xam ni ñoo def liggéey bu am solo.
Le Burkina, c'est un pays de cœur.
Burkina Faso moom suñu réew la, nekk na réew moo xamante ne dañuy liggéey, wante itam bu nit defee lu baax dañuy taxaw di ko sargal, encouragé ko. Exemple yi bëri nañu. Kon nag tey jii man it damay rek delloo sargal gi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jàpp, liggéeykat yi. Prix bi moom kon maa ngi koy dédié liggéeykatu GFM yi.
De la presse, les journalistes du groupe Futurs Médias qui nous ont valu tout cela. Et je leur dédie ce prix.
Prix Galien ñu ngi ko instauré ci Burkina Faso ci atum 1998. At mu ne ñuy jagleel journaliste yi gën a ràññeeku ci seen liggéey ci dëkk moomule.
Muy lu am solo, Aminata Mbaye Sow, ñu lay jaajëfal yow it bu baax a baax. Xibaaru bitim réew yi ci tënk, dooree ko fële ca Russie. Foofe nag mbas mi daal ma nga fay def giraawaali, rawatina ak variant delta bi. Limu ñuy faatu nag fi mu ne jéggi na dayoo. Troisième vague ba tey sax ci bisub aser ji dong, lu toll ci 819 ci doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan diggante démb ak tey la. Foofee ca réew ma tamit ñi ngi wax ni ba tey bisu tey ji la ñu fa wàññi ci cas yu yees toll na ci 20,244. Loolu nag mu doon loo xamante ne lu yéeme la. Bilangu ñuy faatu nag kon it bu ñu ko xaymaa daal, daanaka ca Russie jàppale ni 100,000 la.
Ak 69 yu teg 683. Loolu nag mu nekk loo xamante ni lu yéeme la. Ñooñee faatu nag, jàpp leen ni ñu ñu xam dong la, maanaam ñu ñu def autopsie la, waaye daanaka lanu xamul te ñu faatu ci mbas mi moo ëpp fuuf ca Russie. Gannaaw foofee ñu dem ba République démocratique du Congo ak benn taskatub xabaar boo xamante ne dañu koo faat nag ci anam yu ñaaw ni ki démb ci guddi. Ma nga xewee nag fa ñu naan Kenya. Kenya nag ca territoire bu Mambasa la féete, diggam ak Bunia féete ca maanaam rek kon bëj sa soowu réew ma wala bokk féete ca bëj gànnaaru réew ma, soriwul lool bu ñu ko xoolee Afrique sowu jant, maanaam sa jant Afrique sowu jant bu réew ma. Ndax foofee nag fa la ñu faatee taskatu xabaar bi ñu gën a xam ci Joël Moussa Vili. Moom moo nekkoon directeur bu rajo communautaire RTCB Biakato. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaaleem, nee nañ dañu ko faat. Ñi ko faat nag ngànnaay la ñu yoroon, moom ak soxnaam la ñu song, waaye moom moo ca mujj ñàkk bakkanam, moom taskatu xabaar boobee. Ñu ne yàgg nañu ko nag araftu ci araftu yoo xamante ne xamuñu ci fi mu ne nii ci lan la ñu ko teg. Ubbi nañu nag ab enquête, ndax ba nëgë ni waxuñu lan moo tax ñu rey taskatu xabaar boobee. Tàggat yaram lañu koy jeexalee, basketball ak sunu gaynde yi nga xamante ne fas nañu rek laale ak Guinée ci kanam tuuti ca Dakar Arena lay doon, mu bokk ci tournoi bu Dakar bi. Tournoi boobu nag it dafa jëm ci ñu waajal Afrobasket 2021 bi war a am fële ca Yaoundé. 24 lay tàmbali ci weeru août jàpp 5 fan ci weeru septembre. Ci fàttali nag, sunu gaynde yi ñooñee ñuy dajal ci tournoi yi, équipe yooyu daanaka dóor nañu équipe yooyu yépp. Ma ngoog, ci foofu la ñuy jeexalee mbokk yi, sant leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Rédaction bi dina fi ñëwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn du lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.